Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wasallam, sant Seexal Xadim, di jaajëfal Seex Sëriñ Saar ak sëñ Ibrahima Diop, suñu waaju tëdd, ak Baye Adama Diop ak soxna Mati Balla Gueye. Ñu ngi fii nag ci kër Sëriñ Ibra Diop Njóobeen, ci daara soxna Mati Balla Gueye, borom bernde ji sa waañu soxna Jaara bu sa Poroxaan. Sëriñ Ibra Diop yor cuuraay la laj ko lañ ji. Ah, sama rak sëriñ Bassirou Sarr Diop yor liggéey boobu, ma yor waañ yi, maak soxna Mati Balla Gueye, ngir fëccee ne jëf la waajur yi daan jëf ci ndigalu soxna Fat Jaxate, ci ndigalu soxna Fat Ja taawu Seexal Xadim mi nga xam ne moo ko santoon sëriñ Ibra Diop. Sant ga nag dafa am lu ko waral, mooy soxna Faati Ja taawu Seexal Xadim la Yàlla baaxe, Yàlla dimbali ko turandoo jëm jëkkaam ci daaru dunya, mooy soxna Faat Laam Yeesal Bamba, doomi sëñ Matar Xarilam ak soxna Maram Yaasin Cun, bokk ak sëñ Mat Laam ndey ak baay, jur sama waajur wu jigéen soxna Mati Balla Gueye. Soxna Faat Laam nag moomee moo daan dem soxna Faat Ja di ko siyaare, muy turandoom. Ba am bis mu ne ko Faati, mu ne ko Laam Géey, mu ne ko man de bëgg naa laj ko lañ ak cuuraay yoo xam ne dana mën a dem Poroxaan ak Naawel ak Déqale ak ngay siñi, ngir ma mën ko jox samay maam. Mu ne ko danaa ko wax Ibra Diop, boroom këru Mati Balla, sama soxna, sama doom ja de Thiès. Loolu ma sababu nag sëriñ Ibra Diop ñëw Touba kër soxna Faat Laam Yeesal Bamba. Ba mu ko ko waxee, sëriñ Ibra daal di wut li ñuy wax cuuraay ak laj ko lañ, def ko ci potu Nescafé ak Kiki 44 ak électroblanc ak limin ak danguna, yut ko soxna Faat Ja, mu yóbbu ko, waajal ko, yónnee ko Poroxaan. Ba am benn bis sëñ Ibra Diop dem fa, mu ne ko Ibra, mu ne ko Saax, mu ne ko li ma lay laaj kat dama ko yóbbu Poroxaan si sëñ Basiiru woote moom, damaa bëgg nga yóbbu ko Poroxaan, boo demee jox ko sëñ Basiiru, bu ko dee dañ ko mën a séddale. Loolu mooy sababu sëñ Ibra Diop sama waaju jóg war a dem Poroxaan, di ànd ak nag njabootam, di ànd ak magi taalibe yi si Thiès, di fekk sëñ Basiiru. Waaye Moussa jóge fii jëm Poroxaan, bu ànd ak sama ndey ak njaboot gi muy àndal, day ànd ak Baye Maysa Sekk, Aji Njaate Ñang, Ajaratu Yaasin Ñang, Baye Ëmën Ñang, Baye Demba Fay, Baye Modou Fall Thiaw, Baye Birane Thiam, Baye Masigi Ñing, Modou Mbub jàngkat, Seex Fall, Mbay Coon bu Ndar, ñooñu la daan àndal. Papa Jum yor ko ak Ablaye Mbaye, Alaaji Mor Jaañ yor mbirum oto ba. Booba 750 la ñuy fay jëm Poroxaan. Bu Musaa jóge fii ne jëm Poroxaan, fenn yoon la ñuy taxaw, mooy Kawlax, kër Baye Adama Diop di rakkam, nga xam ne xel ni moo yor mbaxane curi caari yaay, moo ko daan ràbb di ko jox magam, mu di ko jox sëñ Basiiru ak sëñ Modou Mamoun, sëñ Modou Xabaan, bàyyi sëñ Saar ak mag ñi. Ndax booba dem Poroxaan yombul. Waaye buñ jógee ba àgg Kaolack, booba soxnaam suñu wax Anta ñaan dafa nekk, moo jur Corofal. Soxna sa fa nekk it togg laax indil ko Baye Adama Diop. Sëñ Ibra Diop wàcc kër rakkam, leen sama rakk gi kat ndegam yoon wi sori na, buñ ci wàccee naan fi mën a dallu tuur ndox waajaat pour dem. Ci lañ ko ne, mu ne ko sëñ Ibra, mu ne ko yaay sama mag, yebal ma ñëw fii di fi liggéey, kon nag leen nañ def Poroxaan gi, Kaolack gi muy jidda, ba kuy demati Poroxaan wàcc fi. Mu jàgg oto yépp fu mu jógee Thiès mbaa Ndakaaru mbaa fu ne, ba ci sëriñ Ngom diwaan Muridina, Alaaji Bamba Géey, ñoom ñëpp bàyyi mënu bu ku musaa jëm Poroxaan yaa ngi jàkk kër Baye Adama Diop, ndax booba yoon wi neexul fa, booba jafe na. Bu ñu àgg ci kër Baye Adama Diop bustaan, wàcc fa nag, toog dallu fa tuuti, doo di dem nag wuti Poroxaan. Booba oto yi dem Poroxaan ay ndondi moo fi amoon, ak ay 46, ak i sawra ak si Pontiac, ak Sems, ak ay Jeeps, ak ay Land Rover, ak ay traction avant. Booba yooyu ñooy dem Poroxaan, yoon wi neexul woon yi nag. Loolu mooy sababu nag yoonu Poroxaan. Léegi nag xéewal baawaan na ba ñëpp yaatu na. Waaye bu ñu àggee Poroxaan jamono yooyu, booba dëkk ba melul nii, ay néegi ñax fa ne, ay néegi tabaxi ban, barabu soxna Jaara bordaasu seng lañ ko defoon. Booba soxna su baax moo fa nekk yor barab ba. Bu ko defee sëñ Ibra moom lampe gaz muy yóbbu, bu ko yóbbu dañ koy takk ci maana na mango gi nekk ci buntu ci kër sëñ Basiru, sëñ Abdou Karim Touré, bàyyi sëñ Saar, sëñ Modou Sarr, sëñ Moo Jaara Sarr dëkke nee ñi nga xam ne mooy sëñ Xaas Mbàkke, sëñ Mahamadan Jobbe ak yenn mag ñi dale fee, sëñ Modou Xabaan dale nee. Bu ko defee sëñ Modou Rokhaya, mag ñëpp ñëw Poroxaan. Bu ko defee waa kër sëñ Mbàkke, sëñ Mbàkke Buso yi ñëpp dañ ñëw Poroxaan. Baye Modou Kan, Baye Mourtala ak ki nga xam ne xëy na mooy sëñ Mbàkke Joosi, mag ñi ñëpp dañu daan ñëw Poroxaan. Baye Alla Samba Gueye bu Kaolack ak mag ñëpp dañ daan ñëw Poroxaan. Booba it noonu la mel. Sëñ Bachir na di jàmbaar lool. Am na góor gu mag goo xam ne yit moom tim jàmbaar la woon lool, daan jógee Pekkees di jaar Cees di dem. Maam Sawru Ñang nekk ca Kaolack yi di taalibeeb sëñ Basiru, day togg it di yóbbu Poroxaan. Kon léegi Poroxaan booba noonu la mel. Booba mbànd ma fa nekk, soxna Fat Ja taawu sëñ Tuubaa moom lañ ko moo ko daan du ñu naan tuddee mbàndum soxna Fat Ja. Booba boo Musaa ñëw Poroxaan, ndox auto travaux bi jógee Kaolack bu ñëwee Poroxaan mën nañ cee màggal ba màggal gi jeex sa du jeex. Ndax booba Seex Loo, Seex Faal Xataaba, Daam Loo, xaalise yi booba ñooy jàng ci Poroxaan. Sa booba dëkk bi yaatowul nii, waaye matuk Sëriñ Basiiru ak lu ko sëñ Tuubaa waxoon muy sabab ba moo ko noonu. Basiiru mun ko Mbàkke, mun ko na nga nemm ko ci sama am soxna Jaara sa it jébbal naa la ko. Ndax sëñ Basiiru Yàlla defal na ko muy doom joo xam ne taxoon ak baayam 20 at diggante Gànnaar, Jolof, Njaareem, 15 at, mu jàngal ko, xamal ko ba moo tax mu yoonu murit ak ni mu tëddee nii ak ni ñu ko tëggee nii ba ku mag jiitu ñu topp, sëñ Basiru ko liggéey. Moo tax mu defoon listixaar saatul bay ni mu dib liggéeyam. Kon lépp lu ñu wax si yoonu murit, Sëriñ Basiru moo ko def. Ndax dëggoo te taxoo woon ak magam ja Cheikh Moustapha al Karim, dëggoo magam ja Sëriñ Fallilu Mbakke, ñoom ñëpp ñu ànd di liggéeyal sëñ Tuubaa, magi taalibe yi ak dongo yi ak ñëpp ànd ñoom ci liggéey bi. Kon fu yoon wi àgg rek nañu xam ne Sëriñ Basiru la. Poroxaan nag Maam Jaara la. Maam Jaara nag day koo xam ni wax ko yombul, waaye mën nañoo seet ni day jëmm joo xam ne li mu liggéeyal Yàlla ci lislaam ñu dégg ko bariwul. Ndax boo ko xoolee da nga koy xoolee ci Asiyatu bintu Basaayib, wala nga xoole ko Xadijatu bintu Xoyli, wala nga joxe xoole ko Mariama Umu Insa. Ndax taxawaay boobee la taxawee ci liggéey ak Aminata bintu Wahabin mi jur Rasulullaay. Maam Jaara foofu la tegoon tànkam, ndax waajuram soxna Astawaalo da doon mag moo xam ni réewum Sénégal mooy si jigéen joo xam ku ko ëppoon xam-xam ci kaw suuf amul, dàq see jàngale alxuraan, dàq see jàngale xam-xam, am téere fiq yëpp moo xam ko man ko ba nga xam ne xel ni bari na loo xam jàngal na leen. Sa moo doon jigéen joo xam ni dund na 132 at. Kon loolee jëf la, war nañoo bàyyi xel jigéen ñi ñoo ko moom. Waaye jigéen ñi ko moom nag dañ xool maanduk soxna Jaara ak selluk soxna Jaara ak liggéeyu soxna Jaara bi nga xam moom la am ba am li muy jigéen ju am màgg amub dëkk. Waaye loolu lépp bu ñu ko xoolee nan seet ni sibti ka sibti Rasulullah ja ak it zuriyatan tayyibatan tujaddidu ndax dem nu saa tëj tëj 1966 la Sëriñ Basiru fatu. Waaye doom ju mat ju tedd ju yiw ja ju sell ja jàmbaar ja murid saadix ba sëñ Moustapha Bachir moo ko ni cas. Ndax man mii 64 at na mag sama bay dem Poroxaan, kon am na lu ma fa miin. Waaye sëñ Moustapha Bachir moo ko ni cas, yëkkati liggéeyu soxna Jaara bi, yëkkati Poroxaan, yaatal ko ba Poroxaan mel nii, defar barabu soxna Jaara, defar kër soxna Jaara, defar daare soxna Jaara, lot sa dëkk ba, def fay forage, xotti mbedd yi, def fa téléphone, def fa courant, yëkkati dëkk bépp nag jébbal ko doomam ju tedd ju yëw ju mu tudde baayam muy sëñ Bas Poroxaan. Mu mate ko lool ci zaahir ak baatin. Bërëbu siyaare la, bërëbu jaamu Yàlla, waaye bërëbu joxew ñam la, bërëbu teraanga la. Man Ibrahima Mbaye Diop Jasaaka yor borom cuuraayil Poroxaan jëpp sama déggalu baay muy daayira soppee soxna Jaara bu sa Poroxaan, cuuraay ak laj ko lañ ak bernde ca waañu sëñ Moussa Poroxaan, ca kër sëñ Moussa Poroxaan ca Poroxaan, ànd ko nag waa daayira Thiès yëpp. Kon nag Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ko jullit yëpp. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ak xéewal, barke sëñ Tuubaa. Maa ngi gërëm nag Cheikh Mountakha Bassirou mi nga xam ne moo nekk tey ci buntu kër sëñ Tuubaa, di jëwriñu yoonu murid yëpp, di jëwriñu Poroxaan. Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, àggale yéeneem ak i naalem yi bëgg mu liggéeyal ko sëñ Tuubaa, liggéeyal ko maam ji soxna Poroxaan. Jumaa ja na Poroxaan ak yéeme na, jumaa ja mu def ci Daaru Minam yéeme na. Université bi nga xam it moo ko taxawu, Fas yéene ko mu sëñ Tuubaa digaloon, ñaan ko suma may ko muy lil Muntaqa li Mustafa li banaa xuddoo su madrasatin biyaa yazalu azawal jahl wal kabadu. Sëñ Muntaxa taxaw si, yàlla na ci daje ngërëmal sëñ Tuubaa. Sa ni nga xam moom la sëñ Fallu Mbàkke eggalee jumaay Tuubaa ba julli si, sëñ Muntaxa yàlla na ko yàlla def mu def ko ci barkeb seexal, ànd ko taalibe yëpp nag. Maa ngi siyaare jullit yëpp, di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal mboolem jullit yëpp, di ñaan yàlla nañu yàlla defal jàmm ak xéewal ci barkeb seexal Xadim, barkeb Soxna Jaara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.